Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Li nga xam ne aussi mooy li général doon wax léegi, wax na dëgg, lii jëkk-jëkku tabb si fi nit moo ko fi indi, muy programme mu président Macky Sall. Donc moom aussi dañ ko ameel njukkal, war ko sant, war ko gërëm. Loolu aussi liñ ci wax lu nekk ci dëkk bi la, ku dem da nga ko gis, ku sigg na xool jant bi ni seenuma jant bi mën na si dara, mais teewul jant bi am. Di la leeral nag li nga xam ne mooy projet yi nga xam ne ñoo nekk en cours dans la ville de Touba, jege na 80 milliards. Projet nekk en cours ñu di ko def jege na 80 milliards. Waxum projet yoo xamante ne bii yu ñu def ba noppi la, te dama koy lim fii léegi, ñëpp ñëpp teg seen bët, ku mu neex suba nga xëy dem seeti ko. Bu ngeen jëlee rek li nga xamante ni mooy projet bi ñu nekk nii, coordination toog nii, mën na 5 milliards ci dëkk bi. Bu ngeen jëlee hôpital bi nga xam ne bu ñu Yàlla suturaalee léegi mu noppi, mën na 32 milliards. Ngeen dem Matlaboul Fawzeyni, bâtiment R+5, moom itam 6 milliards. Ngeen jël assainissement bi nga xam ne moo doon na ko wax léegi, bu ñu jëlee assainissement eaux usées bi nga xam ne pare na à plus de 80 %, li nga xam ne mooy première phase bi, te première phase rek laa wax, ça fait 9 milliards 700 millions poussière. Boo ci boolee assainissement beneen bi muy eau pluviale bi yokk yooyu mu doon wax, projet te ñu tegoon ko daaw jéeg, 1 milliard 200 millions la, fi mu toll nii moom la ñuy jeexal. Bokkut ak 9 milliards yi nga xam ne fayoon nañ ko Henan Chine, mais lañ fayoon loola du ma ko ci boolewaat. Donc boo jëlee projet Pakistan bi ma tudd léegi, mën na 9 milliards. Nga jël centre de formation bi nga xamante ne également ñu ngi koy defaral sëñ bi ci biir université bi, te commencé nañ koo liggéey, muy 1 milliard 500 plus 1 milliard d'équipement, ça fait 2 milliards 500 millions. Loolu boo ko boolee, ça fait un total de près de 80 milliards yoo xam ne actuellement président de la République mi ngi koy liggéey ci biir Touba. Kon loolu foog naa ne mbir la moo xamante ne bii lu mat di wax la, ndax ni ngi da ngay dégg ñu naan def fi dara, def fi dara, def fi dara, mais boo nee def fi dara, nga gis nga tourné dajeeg lu man 2000 lamp yoo xam ne moo ko fi def. Hydraulique bi dugg ma ci li nga xam ne aussi moo ko fi def. Day wax ni ku dem ku ne kenn ku ne mën ngaa dem visiter di xool, c'est des chantiers en cours de finition à plus de 80 %, ça fait 80 milliards de francs CFA yoo xam ne mi ngi fii ci dëkk bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.